Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Ñun jàmm ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Moo tax.
Ji ngeen jëf mbokk yi, RFM 8 heures jot ba tegal. El Hadj Assane Gueye agsi na ngir yaatal xabaar yi ci wolof. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall. Waa Corée de li ñu wax lu wér la, jàmm gën ay.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Am na koo xam ne jamono yi gaareetul Medina, RTS lay gaaree dox. Babacar Fall ñu koy jaajëfal ak yéen ñi yeewandoo yëpp ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu médiation di tànki jàmm amul jamono yi diggante Ousmane Sonko ak président Sall. El Hadji Malick Ndiaye bu passé fa ni waxee amul benn émissaire bu nu yabal, naka noonu it ay waxtaan seen digg ak nguur gi fi ne. Xibaar yi bokk na ci gis-gis bi waa Union des indépendants du Sénégal, UNIS, am ci réew mi ak tolluwaayam. Lanu sàkk muy ci njiitu réew mi di ci njiitu Pastef Ousmane Sonko mooy ñu wàccoog sart réew ak loi yi fi ne. Délégation générale pèlerinage, njiit la El Hadji Ababacar Sarr ma nga woon ci ziar ca kër ku tedd ki, xalif général kulu murid, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Ci kàddoom moom délégué général au pèlerinage mooy woo waa Sénégal rek ci ñuy suuxat ak dox ak wax jàmm. Fatick it naka noonu, njeextalu ay bés bi ñu fa doon amalay kaamil, njàngum alxuraanul karim ngir jàmm ak bennoo ci Sénégal. Muy kilifay diine di ñu yëngu ci wàllu politique, ñëpp ànd maase sàkku ci ndawi Sénégal ñu gën a taxawee wàllu civisme. Wàllu wér-gu-yaram, sebi xotaan ak njaaxle, rawatina tout tànk yeeg soxna yi war na lor ndax li di jaww jàkk ñu gis ne daal dafa am posen bu ca rax ndax usine yu bari yu fa sanc. Loolu mooy gis-gisu yenn ci ay scientifique, waral it njaaxle askan wa foofe. Leeral li Abdou Diouf Diagne ci kanam, ci technique bi Abdoulaye Diop. Dañuy tàmbalee xibaar yi ki leeral tukkee ci waa PASTEF ci tolluwaay réew mi. Ousmane Sonko ñu ne ba tey këram ak yoon yëfa jëm dañ ko fàtt ak fattar ñi amu ca, du it benn tànki jàmm gu nuy dox seen digg ak njiitu réew mi président Macky Sall. Loolu lépp nay leeral dañu ci ànd ak ki ci yore wàllu communication di secrétaire national communication PASTEF, El Hadji Malick Ndiaye ak Babacar Fall.
Dañu nemmeeku que ni dafa am ay xibaar yoo xamante ne nii day ñëw ci nekkinu président Ousmane Sonko. Li ñu bëggoon a xamal sénégalais yi mooy président Ousmane Sonko, ba ñu ko jàppee ba léegi tolloog 2 ayu bés, mën naa ne dañ ko tëj këram, kenn duggul, kenn génnul, moom ak njabootam génnuñu. Mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii benn yoon santaane wu ko, waaye ak jaay doole la. Ah, mënuñu wëlbatiku nag di ci boole di jéem a sërëxal ay xabaar yoo xamante ne ni wérul yu jëm ci nekkinu président Ousmane Sonko. Xëy nañ fi gis benn quotidien de la place bu bind ni levé nañu maanaam barricade yi, maanaam dindi nañu blocage yi ñu defoon président Ousmane Sonko, fekk dara amu ci. Tey la gën a tey la waalo gën a aay. Waaye ñu jékki tamit ne am na ku président Ousmane Sonko yónni ngir waxtaan. Président Ousmane Sonko yónniwul kenn ngir waxtaan, ñun parti bi yónniwuñu kenn ngir mu waxtaan ci jamono yi may wax ak yéen. Waaye tamit démb moo ci mujj, gis nañu xëy na xibaar bi wone ne président Ousmane Sonko dañ ko dugal ci oto mu ànd ak ñeneen daal di génn. Loolu tamit ñuy wax ne amul. Waaw, dañuy ñaan rek mbooleem militant yi pat ak sympathisants yi, waaye citoyen sénégalais yi, xibaar yu ni mel buñ ko gisee nañu ko leerlu balaa ñu koy bind wala balaa ñu koy tas.
Mu nekkoon leerali secrétaire national ci wàllu communication bu Pastef El Hadj Malick Ndiaye ci tolluwaayu réew mi ak lenn ci xibaar yu ñenn ñi wasaare mu ne ñeel Pastef ak njiit la ca dara du ca lu wér. Mbootaay gi di UNIS, Union nationale des indépendants du Sénégal, ñoom ak tension bi ci réew mi ak tolluwaay li lañu bëgg daal ci gàttal muy ci njiitu réew mi président Macky Sall di ci Ousmane Sonko njiital Pastef, ñu ne mooy ak wàccoo jëm ci càrt ak réew mi ak wàllu luwaay yi. Ñu déglu ca njiit la moom UNIS, Amadou Guèye ak Babacar Fall.
Ñun UNIS ñooy woo président Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu dogal seen jàkkaarloo boobu nga xam ni tey moo indi xàjjaloo, rey, gaañaate bi nga xam ni moo dal Sénégalais. Seen jàkkaarloo boobu bi nga xam ni dafa jóge ci wàllu politique, mu ngi léegi tuuru ci kër yi, ci quartier yi, ci këru liggéeyukaay yi, ci institution yi. Dafa war a dakk. Naka ñu ne benn Macky Sall bi nga xam ni mënul nekk candidat 2024 dafa war a fësal leer ci lu wax ci lu leer ni moom du nekku candidat. Donc dañ koy ñaan moom ngir ñu dem ci jàmm, mu leeral fësal ni mënu nekk candidat. Ci wàllu Ousmane Sonko, ñun fii dañu nekk en république, ñu ñëpp a yam. Képp kuñ fi woo tribunal da nga war a dem wuyu, tontu, wax li nga war a wax.
Setal sa bopp soo waree setal sa bopp. État du Sénégal nag def na njombe bu rëy, ndaxte su nekkee Ousmane Sonko mu ngi ci dëkk bii, waaye état du Sénégal def procès en contumace, loolu c'est un précédent, musul am Sénégal te musul woon am. Ndaxte ñaara mën a am: benn mooy ñu négocier may ko ak moom ba mu ñëwal ak boppam, wala état dem jëli ko. Loolu moo mun a tax ñu am procès bu juste. Waaye itam ne yow Ousmane Sonko da nga war a pare ak say avocat dem wuy ji tribunal, ndaxte ñun yoon boobu lañu bëgg. Bëgguñu suñ la woowee ay xale yi di génn di ci dee, ndaxte xale yooyu ak mag yooyu génn xeexal la, dañu bañoon ñu dugal la prison laataa ngay dem tribunal leeral ni liñ la jiiñ defoo ko. Kon ñooñu ameel nga leen tey nga dem tribunal leeral mbir yi.
Mu nekkoon kàddu yi Amadou Gueye mi jiite UNIS, Union nationale des indépendants du Sénégal. Ca Fatick, njeextalu ay bés bi ñu fa doon amal ay ñaan ak it wàcce alxuraanul karim ngir jàmmi réew mi, bennoog booloo gi naka noonu, muy kilifay diine di ñu yëngu ci wàllu politique ñëpp ñu ànd maase sàkku ci ndaw ñi ñu gën a taxaw taxawaayu civisme. Gis nañu daal lu jëm ci wàllu manifester yi fi woon nag ak ñi doon def ñaawteef yi moom la war ci ñoom rek mooy ràññee ak it topp leen ci wàllu yoon. Aminata Goudiaby.
Imam ak képp koo xam ni wàllu diine daf la soxal, ñoom ñëpp ñoo daje woon ci dimanche ji ci suba si ci grande mosquée bu Fatick. Dañoo wuyu si woon wooteeb imam ratib bii di Abdoul Thiam, nga xam ni daf ni woon nañu organiser bés boo xam ni dañuy jàng alxuraan ngir rek jàmm ji ñu xamee woon Sénégal ak juboo gi ñu ko xamee woon dellusiwaat, te dañu jàpp ne ñëpp ci war a dugal seen loxo. Mamadou Moustapha Seck kenn la ci imam yi.
Li am bu kenn wax ne kenn la, mais ñun ñëpp la. Comme ñun ñëpp la nag, ñu bokk tuub, jéggalu borom bi subhanahu wa taala, ñaan ko mu defal ñu jàmm. Barke alquran bi yal na ko Yàlla wisaare ci suñu kaw, wisaare ko ci réew mi.
Xew-xew yu doy waar yi nga xam ni moom la Sénégal dund fan yi ñu weesu nag jaaxal na itam ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci wàllu politique bi te fare ci APR ci biir commune bu Fatick. Àndu Nawle nga xam ne ab coalition la bu ñu taxawoon ci élection locale yi ñu weesu, ñoom itam organiser nañu ab bëccëgu ñaan ci seen quartier général, ay ñaan yoo xam ni itam dañ ko jagleel wàllu jàmm gi ak itam ñaanal ñi nga xam ni ñoom ñoo génn àdduna ci manifestation yi. Sori Kaba moom moo yor kàddu waa Ànd Nawle.
Ñu toll ci période dialogue national, parce que l'aboutissement de ce dialogue là moo di que doomu réew mi doon benn. Nombre de décès di jaale askan wi.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo génn àdduna, ñu di sàkku ci nguur gi ñu def seen kéem kàttan ba ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef yooyu ñu yóbbu leen ci kanamu yoon.
Nombre de décès yi nga xam ne depuis mars 2021 gis nañu leen te ñu gisaat leen ci yi nga xamante ne mooy événement yu mujj yi, nañu fexe ngir Yàlla ba ñu xam exactement ñan ñoo def loolu te yoon dal seen kaw.
Imaam yi ñoom sàkku ci waajur yi ñu bàyyi xel bu baax a baax yar gi. Cheikh Mbacke Ndaw imaam la.
Li ñu bokk te mënuñu ko séddoo mooy njaboot gi. Kenn ku nekk la la ca war ci responsabilité day mel ni bu jotee te waxoo rek lu yàqu yow la.
Wàcce kaamil yi ñi ko organisé nee ñu itam ñi ngi koy jagleel njiitu réew mi, président Macky Sall, ndaxte fii la cosaanoo. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata, ñuy ñaan borom bi nangu ñaan yëpp. Wutali diwaan gu tedd ga gu Cheikhul Khadim, Touba Mbacké, ak tànki ziar ak ngan gu fa délégué général au pèlerinage doon amal, ziar yi xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom docteur Aboubacar Sarr profité ci ndaje mi ginnaaw si ay kàddu mooy jëm ci waa Sénégal ñuy suuxat jàmm di ko wax ak doxee aj Màkka gi it. Mu xamle moom délégué général pèlerinage 12 000 ujaaj yu Sénégal yu tegal 860 ñooy dem incha Allah ci bërëb yu tedd ya ca ba fii macha Allah amul benn xat-xat. Ñu déglu ko, délégué général au pèlerinage Aboubacar Sarr ak Pambay Diawo.
Aj gi bi mu commencé ba léegi amul coow. Équipe bi mu ngi taxaw ni mu war a taxawee. Ñu ngi jàppalante ak voyagistes yi, lépp li nga xam ne seen soxla la ñu ngi si taxaw te amul benn problème. Voyagistes yi commencé nañu puis 3 fan, te ñi nga xam ne ñoo yegg foofu te egg nañu si jàmm, ñu ngi jokkoo ak ñoom, amul benn jafe-jafe bi nga xam ne moom moo ci am. Délégation bi incha Allah le 16 lay koy ay volom commencé pour war a yegg le 17. Boo seetee Sénégal, quota bi mu ngi nekkoon 12 860, mooy 12,860. Ni ñu ko séddalee nag moom moo di li nga xam ne moom moo di gouvernement bi moom moo jël 1850, 1860. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di privé yi, mooy voyagistes yi, ñoom ñoo jël ci 1001. Te encore di ñaan toujours jàmm ak salaam, xam ne jàmm bu amee lépp sénégalais bu nekk, mag ak ndaw, Góor ak jigéen, ñun ñëpp ñu taxaw di dox ci jàmm, di wax jàmm, lépp li nga xam ne dafay jubale ci jàmm, lépp li nga xam ne dafay indi fitna wala di yàq li nga xam ne moom moo di suñu réew, ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Te Yàlla mu ngi wax ci Alquran: wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Moytu leen fitna. Fitna bu ñëwee du xam kii moo tooñ, du xam kii tooñul, du xam kii moo ci bokk, du xam kii moo ci bokkul, lépp lay ëmb. Kon nag ñun ñëpp Sénégal ñun ñoo ko bokk.
Mu nekkoon kilifa gi ñu dénk aj màkk gi Sénégal, El Hadji Aboubacar Sarr, ginnaaw ak nganam ca Touba Mbàkke ci weti xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bachir. Njaaxle gu rëy ci wax si bi xutaan ak wàllu wér-gu-yaram, rawatina lii di ngelaw lan fay noyyi jamono yi. Ay scientifique, boromi xam-xam, muy ay doomu Sénégal di ñu fekk baax ci France, yu ànd maase gis ne daal lii di ngelaw la ñuy noyyi foofee ca gox ba daanaka dafa posone wu ca lenn warlu ko lu may usines yenn ya fa sancu. Ñenu ci gën a tiital nag ci wàllu wér-gu-yaram gi mooy tout tànk yi soxna yi wan lor. Abdou Diouf Diagne.
Ci atum 2022 la ñu amaloon njàngat googu nag ngir daal di xool nag tolluwaayu ngelaw li nga xam ne moom la ñuy nokki nag ci Sébikotane. At rek la ñu ci def nag, résultat yi daal di génn, wane nag ne ngelaw li nga xam ne moom la ñu noyyi Sébikotane dara baaxu ci. 200 capteurs yi nga xam ne dañu ko yóbboon ci kër yi, ñoom nag ñoo daal di joxe xibaar yooyu lee. Wante nag li gën a jaaxal scientifique yi mooy pëndoxu beteex bi nga xam ne dañu koo gis nag ci ngelaw li nga xam ne dañu koy nokki ci gox boobeelee.
Mais bi ci gën a doy waar mooy usine bi fi nekkoon te Yàlla def ñu tëj ko, muy Gravita, dama koy citer nommément, mu doon def retraitement plomb. Plomb boobu nag gis nañ ci enquête yi, zone bi usine bi nekkoon ak li ko wër, daanaka benn activité bu doomu aadama rek waru muñu ko fa mën def parce que c'est extrêmement contaminé. Léegi nag il faut que loolu ñu confirmer ko par yeneen analyse, par yeneen enquête. Ñu ngi ci liggéey boobu, jëlaat nañu ay échantillon.
Pëndoxu beteex boobu sax nga xam ne day indi njeexantal ci wàllu wér-gu-yaramu gune yi. Ci ñaareelu projet bi nag dinañu amal nag ay prélèvement ngir daal di xool nag jeexantal gi nga xam ne moom lay indi ci askan wi. Ay jigéen yu wérul ak ay xale nag ñoom lay soxal.
Ay jigéenu wérul yoo xamante ne dañ leen di accompagner bu ñu wanee lor ba bu ñu muccee ba keroog seen doom yi ñu am di am 1000 bés yu njëkk yi ñuy dund ci kaw suuf, muy équivalent wu 3 ans. Donc loolu lépp pour xam actuellement lii am, situation bii am à Sébi, ban njeexital la am ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama yi ak askan wi.
Ñi nga xam nag ñoo doon amal projet boobule di rafetlu taxawaay bi nga xam ne askan wi dañ ko cee am, ndax 100 capteur yoo xam ne dugal nañ ko ci kër yi rek, 80 yi daal nañ ko indiwaat ni ñu ko yóbboo woon. Muy nag guléet bu ñu sukkandikoo ci boroom xam-xam yi nag nga xam ne lu ñu mel dañ koy daal di faral di amal fële ca France. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf sëñ Abdou. Ñu wutali Kolda ak liggéeykat yi woon yu poste, groupe La Poste yëfa ci nu toog lool leen. Ñoom nag kanu joxoñ jamono yi mooy njiital kër gi di poste ci wàllu dàqe gi ñeel seenaw nekkin ca moo ne ñu ne gis nañu ñeneen ñu nu fa jële woon ñu nuy commencé di réintégré, maanaam dugalaat ca kër ga. Abdoulaye Diallo ci leeral.
Seeni lim toll ci 57 ay ndaw yi doon liggéey ca poste te ñu leen a dàq ñooy ñaxtu ndax ñu jëlaat leen. Abba Balde kenn la ci ñoom te mu yor seeni kàddu.
Def nañ ay formation, am nañ ay diplôme école. Ñu ngi nii ñu jékki-jékki benn jour, ñu décembre la suñu contrat waroon jeex pour ñu renouveler ko, ñu am ay CDI, ñu jékki-jékki ñu ne poste dafa am problème, ñu ne mënuñu ñoo jël. Kolda nag jeunes yi bëri na ñu nga xam ne génne nañ fa.
Ñoo ngi joxoñ baaraamu tuuma directeur général de la poste bi ñu wax ne daa parparloo ci mbir mi.
Mais à notre grande surprise, ñu jëlaat ñeneen ñu nga xam ne si beneen dëkk lañ nekk, moo nekk zone Matam. Am beneen tamit lu ñuy wax député bu ñëw bu pousser directeur bi pour muy jël ñeneen si nga xam ne si beneen gox lañ bëgg, ñu bàyyi waa Kolda.
Ñu jàpp seeni bopp comme ay militants yu APR, mu waral ñuy sàkku ci njiitu réew mi ndax mu àddu ci mbir mi.
Ñu ngi nag woo président de la République parce que luy njiit mooy njat, moom moo wax nañu recruter jeunes yi. Du ñu toog ba tey jii nii ñuy xoole ñun ñu ñuy faagaagal, loolu du mun a am. Suñ tey jii nag ñu ngi bii mooy sunu deuxième point de presse ñu ngi ñun wax nañ, waxaan nañ. Su demee ba mu continuer, dinañ jaar feneen tamit, fekk du loolu, fekk na bëggu ñoon. Ñu ngi gis nag Sénégal nu mel. Ñun si parti bi lañ bokk, liggéeyal nañ parti bi depuis 2012 ba.
Bi ñu leen daxee ba léegi amal nañu ay démarches yu bëre, waaye ba léegi dara antuwul la. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport. Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Alassane.
Naka weekend bi?
Ah, sant Yàlla, liggéey rek.
Ah, ca bisimilah.
Waaw, tubarkalla.
Bu fi wax waxi xaalis.
Ah, Waxi koppar kay moom mënut a ñàkk.
bu fi wax waxi koppar.
Noonu nu dooree ko ak football bi, Alaaji.
Waaw.
Démb ci Coupe du monde U20, Uruguay daal dinaa caa dégg daali. Ndax dañoo daan équipe bu Italie ci final bi 1 bal si dara. Final bu métti woon nag ci waa Italie, ndax Uruguayen dañoo ñëw rek dal seen kaw.
Mayuñu leen benn yoon fu nu xalaatee ba doxal seen programme. Daal di nag jël final bi gannaaw bu ñu ko perte ñaari yoon, ñetteel bi moo nekkoon bu baax bi, ñu mujj ca am ndam, daal di kon jeexal noonu le boobu lay jongante doon amee ca Argentine. Ligue des champions africaine bi tam, Al Ahli di équipe bu Égypte moom jot na jël Ligue des champions bi. Dafa daan WAC bu Casablanca gannaaw match nul 1-1, ñu daal di koy daan 2-1. Ki nag di Bouly Junior Sambou, doomu Sénégal di football ca Wydad bu Casablanca, nee na final bi perte nañ ko mu métti leen, waaye dinañu gën a defaraat ba fexe dëwën ñu dellusiwaat foofu, ndax bu ñu yàggee di teew ci niveau bu ni mel, dinañu musa am ndam ci googule jongante. Bouly Junior Sambou la ñuy déglu.
Mun naa wax ni déception laa si jëlee, parce que dama bëggoon jox peuple bi daal di, comment dirais, trophée bi. Donc tey Yàlla ñëwul. Mun naa wax ni on a perdu si des petits détails. Donc sant Yàlla rek, parce que football moo demee noonu, des fois da ngay gagner, des fois nga perdre. Voilà, tey j'ai même pas le mot, mais l'équipe était là, on a tout donné, donc on a def nañu lépp, def nañu lépp lu ñu mënti def, Yàlla moo ñëwul quoi. Il reste deux trophées à nous pour sauver notre honneur. Donc on fera de notre mieux pour essayer d'avoir ces deux trophées, comme on a perdu la Ligue des Champions.
Ñu daal di wax itam si équipe nationale u Sénégal bi nu tëj aljuma ba tey jii, benn taskatu xabaar mënul teewee tàggatu équipe nationale bi war a am foofa ca Diamniadio. Tey itam dinañu amaat entraînement, waaye dañ koy daal di tëjaat, du am point de presse, du am daje ak taskatu xabaar yi. Dogal la nag bu waa fédération jël jaaree ko ci staff technique bi. Loolu nag bëri na ci ay journalistes ñu koy ŋàññi, ndax mënuñu am benn xabaar ci équipe nationale bu Sénégal bi. Te jongante yi muy dem di jongante ji digganteem ak waa Bénin ak diggante ak équipe bu Brésil, mën nañ ko méngale ak jongante xarito képp, ndax Sénégal qualifié na ba noppi ci Coupe d'Afrique bi. Te ni ko yeneen réew yu mag yi defee ci wàllu football, saa su ñu defee entraînement dañu war a xëy na ñaam am léeg-léeg ay huis clos mu nas seen ay pexe, waaye dañu war a amal itam ay ndaje taskatu xabaar yi ngir di joxe xabaaru équipe nationale bi ak joueurs yi. Bu nu ko xoolee nii équipe nationale bi doxee, moom moo tax ñaare amul buum bu dox diggante équipe nationale bi ak askan wi, ndax ñaare xale yi bu nu ñëwee fii dañ leen di ber, taxal leen ak askan wi. Te loolee mbir la bu taskatu xabaar yi yëngu ci tàggat yaram di ñàkk rafetlu, ndax warut a doxee noonu. Te buñ ci teelee jóg léegi nii, fi ñu jëm ci Coupe d'Afrique bii di ñëw dina gën a métti, ndax foofa Côte d'Ivoire gi soriwut, te xam nañu taskatu xabaaru Sénégal yi yëngu ci tàggat yaram, lim gi lu mu tuuti tuuti bu ñu ko xaymaa te yeggaguñu ca, yegg nañ ci 80 nit ñu war a teewee boobu lee xew-xew. Kon foog ñu wut ay pàcc yu ñu mën di lëkkaloo ngir liggéey, ndax Sénégal rek moom moonu ñor. Te noo bokk drapeau bi. Waaw, loolu moom foog nu wax ko ba fédération dégg ko.
Nekk da ngay journal wala da ngay ñaxtu laa xam.
Dama yeggee xabaar yi boo ko sama mbokk yi.
D'accord, loolu mënut a ñàkk.
Waaw, léegi
maintenant nag il faut ngeen bàyyi xale yi itam football nag, entraîner.
Waaw, entraîner, Alaaji. Danañ ko waxtaanee, xam nga mën naa nekk. Waaw, ndax boo xoolee France sax, chaque jour dañuy indi ñaari joueur laata entraînement bi, nu waxtaan ak taskatu xabaar yi 30 minute, soo ko di wéy seen entraînement. Loolu dafa war a am, ndax foofu la àdduna toll.
Su ngeen waxtaanee rek jubóo.
Waaw, foo ñu waxtaan foo mu am. Léegi itam ci wàllu waay afro basket bi tam, jigéen ñi ñu ngi waajal seen afro basket. Tey la ñuy tàmbali seen entraînement. 19 jigéen la Moustapha Gaye woolu ngir ñu tàmbali liggéey bi. Yëf yi ne mu ngi xewee ca réewu Rwanda, 28 fan si weeru juillet ba 6 fan si weeru août. Sénégal nag gëj naa dégg daal ci basketu jigéen ñi ci atum 2015, ba tax nag ñu daal di woowaat ay gone ngir yeesalaat yëf yi, fexeendi ba boobulee ndam nu mën ci tegaat loxo. Ci wàllu basket itam am na ba léegi lu nu fi fal bees. Mathieu Faye nekkoon na fi ancien international, gagné na fi Coupe d'Afrique ñaari yoon ci mbubu Sénégal, 78 ak 80. Moom nag la ñu fal mu nekk président zone 2 bu FIBA Afrique, mu wuutu foofa Aya Pouy mi nekkoon ci boobule banqaas. Moom nag sénégalais bi tam jot na ak i farandoom daa ji bind kayit ngir ñàkk rafetlu na wot wa demee, ñu duppee ko ci wàllu français lettre de protestation. Ñu ñàkk dinañu xool loolu ba xam fan la waa FIBA di mujjee ak boobule bataaxalub ñaxtu, Alaaji Asan.
Jërëjëf Malal, ñuy waajal kon Sénégal Bénin. Sénégal Brésil également.
Sénégal Bénin 17 fan. 3 fan buñ ko ci tegee mu 2 fan.
Ñu dajeeg waa Brésil.
Ñu dajeeg waa Brésil.
Mais Brésil de ragalootul noonu xanaa. Bu njëkkaan ku ne Brésil ngay dajeel moom ñaari gardien nga yóbbu.
Ñaari gardien nga yóbbu.
Mais jamono yi moom defe naa le niveau moom il est le même.
Waaw, gëj nañoo gagné Coupe du monde. Te gëj nañoo gagné tam Copa América. Mais équipe la boo xam ne dañu nekkat di yeesal seen bopp. Te ci Coupe du monde bi passé, équipe yu bi ñu indi mu war a jouer Sénégal, 15, 14 joueurs bokk nañ ci Coupe du monde bi.
Donc Brésil moom mooy daal bu ñu da ngay bëri Yékini. Foog say mbokk jóg.
Te gis nañ leen ni leen Cameroun defoon.
Waaw, gis nañ leen Cameroun defoon. Duñ ko nangoo Sénégal di leen ko def, xam naa ni mu war a nekk jongante bu am solo.
Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Ñii ne déedéet dina ko def, ñeneen ne déedéet du ko fi def. Xëcc bi ne tuleeg man li gaal gi weng Sénégal a ngi ci guddi gu bët setagul, waay waay nguur jaru ko fi dey. Yaa nañu woon doo ko fi def, segam ñaari mat na Macky pare ni mes, ñaari mandat yi mat na kon analu.
Daleen ak jàmm. Butiku Lay dikkaat ci kaw scène bi, artiste bi génne ab single daal di kaa tuddee Troisième mandat. Butiku Lay di sàkku ci président Macky Sall mu respecté ñaari mandat. Budget bu ëpp 600 million ci suñuy koppar moom la ñuy soxla ngir tabaxaat palais royal bu Jaxaaw. Étude projet yi daanaka tëj nañ ko, travaux yi daañu ko lancé weeru août. Ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby.
Palais royal bu Jaxaaw ndénkaane la boo xam ni dañ ko war a sàmm bu baax a baax. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sëti Buur Sine dañoo taxaw rek ne dañ koy tabaxaat, defaraat ko ba mu baax, ndaxte foofu moom moo nekkoon bërëbu buur yi nga xam ni ñoom ñoo fa nekk diggante 15e siècle ba atu 1969. Projet bi nga xam ne nag moom la ñu taxawal ngir defaraat bërëb bi dañ ko waroon a lancé 7 juin bi ñu weesu. Ministère de la culture nag moom moo ñëwul, ba tax nañu ni fi mu ne dañ ko fomm ba fileeg 2 weer ci kanam. Abou Émile Diouf architecte la, te itam kenn la ci sëti Buur Sine yi.
Liggéey bi nag pare nañ ko démarrer. Dañ doon xaar ministre de la culture mu ñëw tey pour ñu mun a lancer travaux yi. Malheureusement moom mënuloon ñëw tey, mais nee nañu fii ba mois d'août dina ñëw ñu lancer liggéey bi.
Fas yéene nañoo tabax ay jumtuwaay yu bëri ci projet bu ni mel. Sëti Buur Sine yi ñoom li ñu bëgg nag mooy gën a jëmmal li nga xam ni moom la fi seen ay maam bàyyi.
Li nekkoon ci li ko wóoroon, maanaam fi nga xam ne dafa amoon xamb yi, fi nga xam ne dafa amoon tuur yi, fi nga xamoon ne dafa amoon ñiy jàppale buur, loolu yëpp léegi dafa réer. Dañuy def li ñuy wax reconstruction ak wàll yi nga xam ne waa kër gi ñoom ñoo fay nekk, nga xam ne gan yëpp foofu la ñuy nekk ba mu ñuy fàttaliku cosaan.
Fi mu ne nag budget bu ëpp 600 millions de francs CFA la ñu taxawal, waaye nguur gi moom dina leen jàppale daanaka ci genn wàll gi.
Président Macky Sall bi mu ñëwee 2019 seet si njaboot si, ñu présenté ko suñu projet, mu ne dina ci dugal loxoom bu baax, mu nekk loo xam ne mët na 400 millions, parce que ni ci gouvernement bi di dugalee 400 millions, noonu la ci aussi famille bi di dugalee 50 beneen pour cent bi des.
Palais royal bu Sine nag nee ñu classé nañ ko patrimoine national atu 2006. Fi mu ne ci 1 hectare la tollu. Nguur gi nag jotoon na faa tabax ab écomusée, mausolée ko yu Buur Sine Mayakor ak itam yu Buur Sine Coumba Ndoffène Fandène itam nguur gi defaroon na ko ba mu baax.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Mbokki, jërë ngeen jëf, dig daje ëllëg ak jàmm.
DSL ak seen marque bi di Dekakila, Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndigal li bàyyeeko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ndigal loolee la ñu yéene kay xëy di jottali. Bokk ci ñoom la Sénégal mi ñu ne Serigne Mountakha tere na politique ca Touba. Lii Quotidien feelu ko bind ci xëtam mu njëkk ne xalifa bi nee na bëggatut a gis daray politique ca Touba. Le Quotidien jàppi ndigal li fadoo bu bàyyeeko ci sang bu tedd ba ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi bind ne xalifa bi aay na tifaaxan lépp lu di yëngu-yëngu politique ca diwaanu Touba. Politique ca Touba, dëkk ba nee na basta. Journal Le Mandat moo bind loolee ci xëtam mu njëkk. Source A di ñu xamal ne Baye Fall yi la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sant ñu saytul ko dëkk bi ba kenn du fa def politique baa nga fay def lu neexul borom dëkk ba. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne ndigal loolee Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe, képp ku ko xëtt ay kuur yi Baye Fall dina la sàpp. L'Observateur xëy di ñu yeggi li ñu def ca dëkk ba te neexul sëriñ bi ba tax mu ne bëggatu faa gis daray politique. Bokk na ci manifestation yi fi amoon bu yàggul ginnaaw procès Adji Sarr bi Ousmane Sonko. Sëriñ bi nee na it bépp bureau de vote bu nekk ci dëkk ba nañ ko fa jële. Kilifa diine geneen gu ñu xëy jàng ay kàddoom ci yéenekaay ñu xëy ndool mooy Sëriñ Moustapha Sy. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Sëriñ Moustapha Sy nee na réew mi ak li fi xew bu ñu ci waxul dinañu fi gis lu raw li fi amoon atum 2012. Mu ne li may réew mi sens moo di ba léegi dañoo duggagul ci manifestation yi, waaye buñ ci duggoon ba tey kon kenn waxatu ko. Moom Serigne Moustapha Sy, Les Échos nee nañu àdduna it ci la xewoon ci Assemblée nationale ci diggante député Amy Ndiaye Gniby ak ñaari député yu bokk ci parti PUR. Nee na lu ni mel su amaatee Assemblée nationale, assemblée ba ci boppam la ñuy écraser. Wax nay ne Ousmane Sonko nit la ku digne, nit la ku courageux, nit la ku ma sopp lool, ku mu neex moo am, ku mu naqari moo am. Ki amee naqaru xol wu rëy ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci jamonoy Manifestation yi, L'Observateur nee nañu mooy Maguette Sène, directeur général bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Ci waxtaan yu mu xëy séq ak waa L'Observateur, mu Maguette Sène, ginnaaw bi mu tiisloo jaale ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi, Maguette Sène mi ngi leeral waa L'Observateur la xewoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Nee na keroog ñaari théâtre d'opération ñoo fa amoon, benn bi ci campus social ba, beneen bi ci campus pédagogique ba. Mu ne ci njëlbeen gi étudiants yi ñoo doon jàppante ci seen biir, police dugg ci ba ak dal am ci, ñu maîtriser situation bi. Ci la amee nag ay responsable yu bokk ci parti Pastef yu jaare ci réseaux sociaux yi naan gaa ñi dem leen ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dimbale manifestant ya fa nekk. Mu ne ci la ñu gisee ay nit yi jógee fu nekk jawale ci université ba, lu ñu romb caxat-caxate, lu ñu jekku taal, lu ñu romb yàqate ko. Ci noonee ca la ñu caxat-caxate université bi. Mu ne muy CESTI di bibliothèque bu université ba, faculté lettres, faculté droit, amphithéâtre ba, ba ci bus yi doon dimbale waa université ba di leen yóbboo ko indi, lépp la gaañi taal. Direction générale bu COUD ñu taal ko, caxat-caxate ko. Maguette Sène ñi yàqate université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, luñ ci jublu woon mooy bëgg a yàqal état bi, moo tax ñu dem songi foo xam ne bokk na ci fi liggéeyu président Macky Sall gën a fës. Ba tey ci L'Observateur, directeur général bu COUD ma nga fay wax ne administration bu COUD ak service comptabilité ba, lépp la ñu yàq, lépp la ñu taal, ba tax na defaraat gi dina jël temps. Temps yi yëpp ñoo ngi dégg ab bataaxal bu Felwine Sarr ak compagnie bind di ca ŋàññu doxalinu Macky Sall. L'info nañu professeur Moussa Baldé, ministre enseignement supérieur, tontu na leen démb ci dimanche ji ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Jury. Ministre Moussa Baldé nee na dafa am ñoo xam ne bu ñu tàmbalee am aw tur lu mu néew néew, dañuy jàpp ne am nañu sañ-sañu di joxe ay leçon ak di bëgg a jàngal nit ñi àdduna. Àdduna bi yëpp yëg nañu ci réseaux sociaux yi ñuy wax ay néew yu bari yu ñu sotti ci géej gi ginnaaw manifestation yi fi amoon. Journal Enquête def na enquête ci xibaar boobee ba dañu wax la ci am dëgg-dëgg. Li mu ci gis mooy manipulation ak gaawtu gu ñu gaawtu ci jëfandikoo xibaar bi te amuñu ci lu wér. Li wér, Libération nee nañu mooy ndaw si di Wuli Ndiaye, bokk ci cadre Pastef yu Linguère yi, doon it kiy coordonné parti bi ca Mbula, ma nga ca loxo yoon. Waa section recherche bu Kër Massar ñoo ko jàpp. Audio bi mu def ba tax ñu teg ko loxo, Libération mi ngi ñuy wax la ca nekk. Yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur bokk na ci xew-xewu jamono bu doy waar bi xew ci Mbuur. Ubbil yéenekaay bi. Benn femme bu am jëkkër ba noppi am far, far ba ëmbal ko, mu ne far bi da ko violé, porté ko plainte ba tax ñu jàpp far ba tëj ci kaso bi.
DSL ak seen marque bii di Deka.